Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Yàlla jox ko ay julli juróom yu dem rammu diini ci gëm Ahmad. Ku sellal sa julli sa kër àjjana ju yaatoo ni dund dëkk ak
اللهم صل على المصطفى بفضل قدر أحمد.
Ba tàyyel ci julli Ba tàyyel ci julli Dalay xañ àjjana dëkk Ndax julli bu sellee dafay mel ni weer bu fenk sa leer ngir jëkkaay
di ñàkkal kanam. di ñàkkal kanam. ak Ahmad. Ahmad. اللهم صل على المصطفى بفضل قدر أحمد.
Ku ñëw jëm reñaanam Abu Jahil moo weddi gi Ahmadu.
ليلة الإسراء.
Xanaa nan ko génne ci fay Makka ndax leeram gi day xol barke Ahmadu.
اللهم صل على المصطفى بفضل قدر أحمد.
Ñu génne ko Makka mu jëm Madina. Mu gàddaay fa Makka moom ke Ahmadu. Mu war ca gëléem ga ànd ak Babakar. Bu gëléem ga boobu mooy jàkkay
Ahmadu.
قد أسرقت أملاكها وأجلت سيد الأولين borom liwaawul hamdi. Salaamun cana baa nga naa salaamun alal badril musamma Muhammada, kenn du yoon ci Yàlla Muhammad. Muhammad Abdallah mi may way. Wala ya'sha min xurbin wa in baxuda al mada xad istahkamat fi ardi lawxatu sada fa usran fa inni an sabooxin uraqihu yunandi. Muhammad Abdallah mi may way mahabbatu ay waay diinun zaka wa xalihatun kon kay wa matqi li xaqil hubbi fiihi xaqihatun. Muhammad Abdallah ستجزى به نفس إليه مسوحة ينتهى الأمد سنايا سناي للجنان طريحة جنباغنا فأقسم على الجدوى فلست تحندو يننبي جنباغنا هو الخير داهي إلى خير ملة كريم جليل من كرام وزلة حوى الفقر من وجهين وصل وحلتي يننبي سيدنا محمد. Yàlla teeru sunu maam Njaga, maa ngi koy ndokkeel hani an lana na ñëpp def nii nu màggal yoon ci Yàlla Muhammad. Mamadu Abdalaay mi may way ay waay hani an lana minu sabaxatu fi xadin yanaalu ridaha kulla abdin muwahidi. Seydina Muhammad, Yàlla teeru sunu maam Njaga ala xatayin fi sambi awan taamudi kenn du maami Seexuna Tijaani jarairuna tumaha bijaayi Muhammada yuntal ummadu إذا سمع المحبوب جاس المبهرج Baytullaahil Haraam, buñ la laajee ku fi gën maam, waxal Seex na Ahmad Tijaan. Fi ba Baytullaahil Haraam, buñ la laajee ay waay ku fi gën maam, waxal Seexuna Tijaan, Seyduna Muhammad ay maamam. Ndax huwal aaxirul mahduudu fil fadli awwala sunu yeneen tabaraka rabbun kammalal majda wal hula yuntal umadu li afdali mabxuus li afdali millati sayyiduna Muhammadu rasulillahi.
Xam naa damaa yaakaar ne sax boo waxtaanoon ak gars yi, est-ce que duñ ko def 22h30? Waaw, parce que nag ni ñu ko waxee rek, fii lañ yendu, waaye bàyyi Issa mi bis bi da ko fonk. Bi may dem damaa defoon sax damay ñaanal rek ma gars yi, mais da mel da ngay ñëwaat. Te nag ñun alalu diine ji lañu, surtout nag ñi sant Seck xewle ñoo moom suñu jëm ba mu jeex. Waaye ñii doon wax moom, wax dëgg Yàlla, ak Aliou mii taxawoon doy nañu sëkk. Waaye incha Allah yaakaar naa 23 heures la nga ci teg sax. Ah, Oustaz Xaarit wax nañ ni moom mi ngi ñëw pour barkeelu ci ay kaddu. Loolu yëpp Baye Issa mii moo ko sàkku, ndax rek bëgg a taaral bis bi. Waaye li la imaam ñaan rek, Baye Serigne Cheikh wax Yàlla nañ dund ba ci rey nag. Billahi, barke Baye Njaga mën na ko, mbaa xam mën na ko, xamam nga Yàlla mën na ko, waaye yéene woon ñu jaam yépp ñu xam seen borom mën na ko. Yàlla na ko Yàlla def. Kon Mohamed, jëlal micro, ma jël micro rek ñu barkeelu.
Rasulun imama yaqudu bi'na wa najaa zimamahu. Laqad faza man kana
alayhi wa sallam.
Ay rasulun imama yaqudu bi wa najaa zimamahu. Ya Rasulallah, mi gën ñëpp, wa kullu man istaxsa alay anama tasiru ya nasri shukran amamahu. Ya Rasulallah, canabagana Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Faqda'uhu ma bayna qawsin wa zillatin. Sunu baay Njaga Yàlla na dëkk ak Sayyiduna
alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullah. Canabanga naan lasraxati dunya bi nuuri bayani ala fi ala ma fatani min iyani. Njal Makka yuhaddisu minhu an ulumi janani basir bi sirril xaybi qabla kiyaani. Ya Rasulallah, law ya'rubu marma wa tartabu gerte ca Madina jarna.
Yonent Yàlla Muhammadu
sallallahu alayhi wa sallam.
Njal Makka yaa karamal xalqi.
Na ñëpp def nii ñu magal Sayyidina Muhammad.
Qad daaxat biha subulu.
Ndeysaan.
Waraaqa xasmi wa xaabat ay mustawa anni al-hiyal.
Ndeysaan.
ولم أجد من عزيز أستجير به سوى رحيم به تستشفع الرسل. يا نبي مسمر الساخي يخمي من يلوذ به يوم الملاي أي مستوى إذا ما لم يكن بلل.
Ndeysaan.
في قبض الفقير وبخر جود من قدعت له الملوك ومن يحيا به المهل. سيدنا محمد محمد البائس المدروك نصرته كي مكرم حين Moom للمحاويج إن مخلول ألم بهم كاختلاف إذا ما همها الوجل. سيدنا محمد mooy مؤمل البائس المدروك نصرته، مكرم حين يخشى أي مستوى حيله حجره. من للمحاويج إن مخلول ألم بهم كاختلاف إذا ما همها الوجل. Te kii mooy محمد للأقدام قالا وحجة ومبين الهدى لسالكين محجة، وأصدق من يمشي بالله على الأرض لهجة. Ay مصطفى moo ko neex way. به ختم السلك نبينا بهجة، له القرب من دون الورى وله الحبا. محمد الأمين جرنا. صلى الله عليه وسلم.
Na ñëpp def nii ñu màggal Sayyiduna Muhammad.
محمد الأمين جرنا.
صلى عليك الله.
صلى عليك الله.
يا خير الورى.
Ndeysaan.
يا من به عنا الأذى يزول. يا أمة الهدي.
Waaw.
بعي يلويكم.
Dëgg la.
فالخطر ومقام
مجليلا.
يا رسول الله بجنة.
صلى الله عليه وسلم.
نزل الكتاب مسرقا بسنائه، وكذلك التوراة والإنجيل. محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
سر المسيح به وشرف آدم وسما به موسى وساد خليل. محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
سر المسيح به وشرف آدم وسما به موسى وساد خليل. Sopp sopp baay Njaga Muxtaar defal nii sa ñaari loxo.
الله عليه وسلم.
فالكل منه تحت ظل سيدنا محمد يوم الجزاء ذي الوقوف طويل.
Moom yónneen.
صلى الله عليه وسلم.
Yonent bi mada.
Sopp Rasulillahi
xayra mafxuudi moom sanaay wala sanaa ku bëgg Seydina Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Ci la baa nga naan mada yonent dem na. Waaye nag xayra mafxuudi sanaay wala sanaa moom yonent.
Waaw.
Faqad axjada al ayyaama qad mulgi bana. Ci la baa nga naan lana yawmu saa min asil majdi fi diini wa dunaa.
Ndeysaan.
Xalaayiqu fiha lana zillu wal janaa yoon ci Yàlla mu Ca la baa nga naan fahaa nax najli duuna kadil wala kam dehi bana.
Waaw.
Ca la baa nga naan.
Mustafa moo ñu gën.
Ca la baa nga naan bana bunyatan lillahi ay mustawa min axdamil bunaa moom yonent bi.
Waaw.
Ibnul Muhayyib nee na tuhaatun bi aswaar min albiidi wal xanaar fa lillahi ma asda wa lillahi ma banaa yoon ci Yàlla
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca la baa nga naan du jaar sirki jàllaaw ani diini wa dunaa ku bëgg ma umay góone naa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayru kullu moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne jamilul waa yaxsha baliyata dillu falal basu maqbudun walal baabu murtajo Ahmadu Lamin yaa ka neex way radiyallahu taala anhu.
Rafiul jaayi maljauna yaqwi ilayhi diyaafun summa lafa. Barzaqul barazaq.
Ku bëgg Cheikh Seydi Ahmed Tidiane defal nii nu magal.
Taajil arifin mumidu kulli awliya Rahman. Ku sopp borom tariixa bi defal nii sa ñaari loxo. Cheikh ay baabul ilaahi. Ay waay Lamin Njaay sa waaji amul nawle. Cheikh ay baabul ilaahi rafiul jaayi mal jawna yaqwi ilayhi diyaafun summa lafa. Ustaazuna Cheikhuna Tijaani qudwatuna imaamuna barzaqul haadi li xayra. Ma ne ko sopp sopp bàyyi jaga defal nii ñu màggal ko. Ustaazuna Cheikhuna Tijaani qudwatuna imaamuna barzaqul haadi li xayraani.
Tijaaniyuna Cheikhuna Tijaani Tijaaniyuna sirrul ilaahi li xalqi moom Cheikh.
Ndeysaan.
Billaahi lahul xamaraani wan nujuumu qaadi'u. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mooy sirrul ilaahi li xalqi moom Cheikh.
Ku sopp borom tariixa bi.
Billaahi lahul xamaraani wan nujuumu qaadi'u. Cheikh Tidiane Cheikh amaana uluman billahi fi haqiqati a'jazat zawi sabqi fiha lil ibadi manafi'u.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Tidiane Cheikh huwa al-kamil al-mashur wal awsu alladhi sana majduna sa'ab yada nasir. Cheikh Tidiane tamuddo tamuddo Cheikh anta sirrullahi man wadnaani fil kawni bada anta saaxil xawmi min bahri wafa. Cheikh Tidiane adaqamaka al-Mustafa sanam jibaax يقولuna waaw qad qabaaka Allah samam jibaax yaquluna wattabaka Allah wa
Kon nañu àndandoo te jàpp Cheikhuna Tijaani. Bilaay day mbër mu ñëpp xam ci biir Soodaan. Ki may waxal moo di sëtub Adnaana. Bilaay war naa ni day borom ihsaana. Rasulillahi feeñu Cheikhuna Tijaani. Te naan ko balloo mën a yor lii doy na. Salaatul Fatiha jawharatul kamal. Bilaay ñaar defar na dunya. Lii doy na Fuutiyo Ibnu Usmaana. Nañu àndandoo ngoy bu dëgër ixwaana. Waaye lii doy na waa Ñaseen, doy na waa Cenaba. Nañu àndandoo ngoy bu dëgër ixwaana. Yaakaar naa ni da ngeen ma mayoon 10, may Mouhamed 10, muy 20, defe naa affaire foofu la.
Wal taalamu annama taalimu waajibukum ci diine ak yar ba mboolem réew mi dañ leeroo. Maam Amari Ngoone Ndaak def leen nii ñu màggal ko. Góor gi wat taj maaw jamaakum suwu fukuufakum yaxafkum kulla dajjalin wa makkaaro. Góor gi ci réew du yi nelaw. Faxtaara maskanuha xubban Li tarbiyatil ajyaali bil ilmi wal axlaaqi faddakiiru. Maam Amari Ngoone tajawwalun xaydarun miqdaar yatlubu la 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 mursidan daa'iyan lillahi faxtabiru. Kenn du Maam Amari Ngoone. Aliou Ndoy sama mooy borom sargal bi, maami Bay Njaga ci barke Maam Amari Ngoone, yal na Yàlla wanale koog maamam. Faraha minha ila jaayaano li yaskun waa maam tëyit foofe xëyra maqdoorin ci ak daaro. Maam Amari Ngoone mooy maam yaa aana yàgg fi lool te wér. Min baadi mastagraqal ustaz xaaru maam, min baadi mastagraqal aqwaami fi gasawa fi jawlatin fi biladin mil uha daru doo góor gi ci réew duy nelaw. Min baadi mastagraqal aqwaami daayatan fi diini, bàyyi na boobee kër ga Kajooro. Maam Amari Ngoone lakinnahu xiila mas taxaala rabba raa rujuu'ahu lil wara bilaadi Kajooro. Maam Amari Ngoone qad saafara cheikhu baada Samba Sadio ila Saalum li ndayri jiwaari xayri fi Ñooro. Góor gi ci réew duy nelaw. Famanna rabbul wara alayhi qaryatahu hiyal musammaatu. Cana baa ngi moo wóor. Oustaz xaara ngi nii di xamle yonent bi. Gaayaa ngi foo gage ci alxuraan. Gone yu ndaw gàgganti la. Bay zaala ngi ci Ibnul May boo maamoo hiyal musammaatu. Jan ballaay ngir wóoro.
Jeex na, jeex na. Thiénaba خلافة من سادات قد جادوا إقامة الكلمات. قوم إلى التوحيد يدعو جهرة، يصلو إلى الكفار في العذوات.
Maam Ahmadu Ndaak جاء الهدى Thiénaba، جاء الهدى Thiénaba، فمن خير القرى من جدهم كانوا من السكنات. Maam Ahmadu Ndaak أكرم بسيدنا المجاهد جدنا نجل المساعد دافع الحركات. واها واها لعسكر قربي وسيدي سبحوا إلى الرحمن والبركات. يا خسرة لولا المجاهد جدنا نجل المساعد دافع الهلكات. Maam Ahmadu Ndaak يا ربنا عن نجيا لمجاهد سيدنا المجاهد وبجاه من قد قصه صلوات. Maa ngi tuub bu baax a baax di jéggalu.
Mën naa ni mooy kilifa kër gi. Muy na ñëpp seede ne li war ci bis bi lépp ci taxawaay ak xalaat ak jëf, nee na ñëpp seede ni def na lépp. Lu mu daan def dafa yokk waaye wàññikuwul. Nee na taxawaay bu mu daan am daa yokk waaye wàññikuwul. Nee na bàyyi sëñ Jibi, li Yàlla dogal mooy ren da koo fekk bitim réew. Waaye nag dem gim dem bitim réew, moom ci boppam yëgul ni Baye Jibi nekku fi ci bépp taxawaay bu mu daan am. Ci suba ba léegi sëñ Madické ngi ni teel naa ñëw, ñoom sëñ Daam, njaboot gi yëpp macha Allah, ñoom ñëpp ñëw na. Lim ci wax gën naa yaatu, waaye maa ko mbëbëstal noonu rek ndax ñeewante jotaay bi. Bi ci des mu waxoon ma ko, ma xaw a fattu.
Mooy association Kër Sëñ Ibrahima Seck, nga xam ni sëti Sëñ Ibrahima Seck ñooy baas bi, waaye tënkuñu ko ci ku sant Seck rek, déedéet. Képp koo xam ni mën nga ñëw rek ñu ànd liggéey ci Yàlla jaare ci Sëñ Ibrahima Seck. Boo ci duggee fekk ca sant wu ne, waaye nag ñoom ñooy baas bi. Dañ leen a woowoon jox leen seen cër ak seen gëdd ci bis bi. Bàyyi saani ñoom tam ñëw na ñëwin bu rafet, boole koog seeni matuwaay, boole koog seeni tranga. Nee na tam mu ngi leen di sant bu sëñ Madické ngeen gën ko yaatal, maa ko yaatal na ko waaye maa ko mbëbës na noonu. Waaw kay, nee na mu ngi leen sant, mu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax baax. Baye Ndiaga, jërëjëf, wax dëgg Yàlla yëngal nga xol yëpp, ndax xam nga dafa am génération boo xam ni ñoom ñu ngi tombe ak mag mi ñuy wax Baye Ousseynou Xaar. Dafa am génération boo xam ni bi ñu tollee ci lu ñu dégg xam ko wala lu ñu mus xam lu mu doon, booba Baye Ousseynou fi ne. Loolu la Yàlla def. Naka jekk ay taalibi seex lañu, mais ku ne xam na ni Baye Ousseynou bi mu toogee moom ni mu doon yàbbee ci Seexuna Tijaan yi taxoon na tariixa bi jëm moment boobu takk-takk boo xam ni bay na ci waaram. Parce que nag nit moom seetal ko rek lii cëram, ku nekk sax xusoosiya. Mais bi mu toogee moom daf ni Seydina Seex ak yonent bi ba ndaw ñëpp koo ci gis rek mu ngay wut kurus ak naan di dem wasifa ak dem xadara, ku nekk sa participation. Moo tax bi nga taxawee di wax ñun ak xam sa baay fi mu daan waxee, ñun ñëpp suñu xol daa yëngu. Waaye nag li kii lépp mooy dëgg. Dañuy wax ni sëñ Daawuda Sekk ndi yaayu kii daa mosu toog Canaba Kajoor rek ba yàgg mu ni sëñ Madické Seck, mu xëy rek ni sëñ Madické Seck rek jot na cëram. Ñëpp di yëm sëñ Madické. Sëñ Madické Seck ne sëñ Madické ne waaye yéen diw jot na cëram ngeen di yëm, ki mu wax ngeen di yëm, waa ki nga xam ne bu gisee ku jot cëram xam ko nag. Mu ne waa yéen ki jot cëram ngeen di wax, waa ki nga xam ne bu gisee ku jot cëram nag xam ko mooy kan? Mooy li dox sa digganteeg si Ibrahima mi. Kon yu rafet yooyu Yàlla na yàgg si barke yoon. Sëñ Njaga mële Baye Issa da koo dab dabaatal, moo tax mu tudd ko. Sëñ Madické dafa wax ni li Yàlla dogal fi ne kër Seexu Canaba ga ca Kawlax, ñoom ñaar ñoo fa nekk, nekkal fa Seexu Canaba. Mais na ñëpp seede ni nee na sëñ Njaga mii gërëm na ko, waaye nee na na ñëpp seede ni Baye Njaga gërëm na sëñ Maxtaar mii moom mu fekke. Nee na tamit Baye Njaga génne àddina, ñoo yem ci cër bi sëkk, mais Njaga daa mel ni kuy làmb Baye Njaga ba léegi ci Baye Issa mii. Nee na daf koy jox ba jox ko loo xam ne sax maanaam daf koy dépasse ci ab cër ak nangu ak loo xam ne kenn waru caag si doomu soxna ca Kawlax. Nee na kenn du si Baye Njaga. Sëñ Njaga, Baye Issa nee na mu ngi lay sant bu baax, mu ngi lay gërëm bu baax. Nekk gi nekk fee rafet na te jàppale nga ko te wétali nga ko. Daara jaat macha Allah, Kawlax lu mën a xew te daara ji doxul, dañ naan dara doxul, waaye daara ja ma jàpp nga ci ak sa fukki loxo ak ñaar. Loolu Issa def ni woon naa ko wax. Léegi bàyyi laay jige rek, incha Allah mu joxe ay kàddoom. Su paree ci kàddu association bi ma doon wax, dina am lu ci sëñ Madické Seck mii tënk, incha Allah ñaana ci tege. Loolu rek moo di ci programme bi. Oustaz xaar ñu jéggulu kees ngeen jóge.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bàyyi ne mu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu waa xadara bi yëpp.
Ne ñu ngi nuyu waa xadra bi yëpp.
Rawatina suñu waajur, suñu sëriñ.
Rawati sunu waajur, sunu sëriñ.
Ki nga xam ne mooy tax ñu def
Ki nga xam ni moo tax nuy def guddi gii.
Ndax am nañ ay manaaxib yoo xam ne ñu ngi ko jël ci moom.
Ne am nañu ay manaaxib yoo xam ne noo ko jëlee ci Baye Ndiaga.
Ba ñuy xale.
Bi ñuy xale.
Depuis 97.
Depuis 80 90.
90. Boobu maag Baye Issa ñi ngi ànd di jàng.
Booba maag Baye Issa nu ngi ànd di jàng ci daara ji.
Waaw, 90, 91.
90, 91.
Bu ñu ñëwee.
Aar bu ñëwee.
Di ma jël ci Baye Issa ñuy jàng.
Ma jël ci Baye Issa ñuy jàng.
Daf ñuy tas jeex.
Daf ñuy tas jeex.
Ci jàng.
Ci jàng.
Waaw, di ñuy wax ngeen góorgóorlu ngeen jàng.
Mu ne na ngeen góorgóorlu ngeen jàng.
Waaye loolu mi ngi ñuy xamal ne nit ab doomu soxna dafa war a jàng.
Booba mu ngi ñuy xamal ni doomu soxna dafa war a jàng.
Te tamit.
Te it.
Ñu ngi gërëm.
Noo ngi gërëm.
Suñu yaay.
Sunu yaay soxna Aana. Soxna Aana.
Ndax lépp lu xew rek moom la.
Nee na lépp lu xew rek mooma.
Ndax ñu fekkee nañ.
Noonu fekk nañu.
Gis nañ ni noonu sonne ci sëriñ bi.
Gis nañ ni mu doon sonne ci sëriñ bi.
Di ko guddeel, di ko bëccëgal.
Di ko guddil ak di ko bëccëgal.
Kon lii bu fa amee.
Nee na lii daal su amee.
Ku nekk di nettali.
Nee na ku nekk di nettali.
Sëñ Xaar wax fi xam-xam.
Ne Oustaz Xaar wax fi xam-xam bu leer.
Sëñ Ibrahima.
Sëñ Ibrahima kazalika.
Yooyu yëpp.
Nee na yooyu yëpp.
Mi ngi jàngale.
Mu ngi jàngale.
Kon dafa mel ni Baye Ndiaga xamoon na jour bii.
Kon dafa mel ni Baye Ndiaga xamoon na jour bii.
Ndax li arab naan almaru xadisan baax.
Almaru xadisan baxdahu.
Fakun xadisan.
Fakun xadisan xasanan.
Kon dafa mel ni jour bi xamoon na ko.
Nee na moom bàyyi woon na xel mu faatoo ñuy nett li ginnaawam ay jëfam ak ay mbaaxam.
Kon daal su may wax ay xalaat, damay jàpp ne Baye Mokhtar.
Nee na Baye Mokhtar daal.
Kaana Mokhtar.
Kaana Muxtaar.
Fi fi'li, ci jëfam Muxtaar.
Nee na Baye Mokhtar daal.
Wa qawluhu.
Ku ñu tànn la ci jëf, ku ñu tànn la ci wax.
Wa qawluhu Muxtaar.
Wa xawluhu Muxtaar.
Baye Mokhtar daal jullit la.
Baye Mokhtar daal jullit la.
Li sëñ Aliou seedaloon Baye ba mu bañ tëralee Baye.
Nee na biñ tëralee Baye, li ko sëñ Aliou Cissé seedaloon.
Mooy ne kii jullit la noppi.
Daf ni daal li may seede mooy jullit la, pare ca.
Jullit mooy kan?
Jullit nag kon mooy kan?
Mooy kuy digale lu baax.
Mooy koo xam ne yaa ngi digle lu baax.
Jullit mooy kan?
Jullit mooy kan?
Mooy kiy digle ñu liggéey.
Mooy kiy digle ñu liggéey.
Jullit mooy kan?
Jullit mooy kan?
Mooy kuy def musaada ci diggante nit ñi.
Nee na mooy ki nga xam ne mu ngi rafetal ci diggante nit ñi.
Jullit mooy kan?
Jullit mooy kan?
Mooy ki nga xam ne xàmmewut kum jur ak kum jur.
Mooy koo xam ne xàmmewul kum jur ak kum jurul.
Jullit mooy kan?
Jullit mooy kan?
Mooy ki nga xam ne guddi day génn mu xool kër yi nga xam ne amuñ mu fëgg jox leen.
Mooy koo xam ni da ngay guddi xool kër yoo xam ne yaa leen tane nga fëgg leen jox leen ngir Yàlla.
Kon Baye Ndiaga.
Kon Baye Ndiaga.
Jàpp nañ ne deewul.
Ne jàpp nañ daal moom deewul.
Ndax Yàlla moo wax ne.
Yàlla moo wax ni.
Fa amaa man yanfa'una.
Wa amaa man yanfaxu naasa.
Fa yamkusu fil ard.
Fa yamkusu fil ardi.
Képp kuy jëriñ nit ñi.
Mu ni képp koo xam ne yaa ngi amal nit ñi njariñ.
Da nga sax ci kaw suuf.
Da ngay sax ci kaw suuf.
Sax ci kaw suuf bi nag nekkul.
Sax ci sa kaw suuf nag.
Nekkul gis mi yam.
Nekkul ni da ngay gis jëmm ji.
Waaw, chaque jour nit ñi dañuy toog di wax seen.
Nee na chaque jour sa ginnaaw dañuy waxtaane sa mbaax ak say jëf.
Kon xam naa gudd na, guddi na, moo tax du ñu am temps ndax sëñ yëpp sëñ, waaye daal dañuy xam ne jullit la, doomu soxna la, jàng na fa ba ko jàng waree, ku bëgg lu baax la, ku bëgg yonentu Yàlla Muhammad la, kuy tas jee xale yi la. Kon jour bi li fi xew yëpp dara nekku fi ay hasard. Kon ñi ngi gërëm, ñi ngi sant. Wax dëgg Yàlla, ñun de puukaréewul lañ si liñ toogoon si keppaaram. Waaw, ñun ku puukaréewul daanaka moo ñu yar daal. Moo tax ba ma Baye Issa waxee, damaa dagg sama itte yëpp na ko nekku sama papa, man sama sëriñ la. Waaw, sama dañ doon jug maag Baye Issa dem ci julli ji, mu ne Baye Issa, dama leen ngeen jàngi, dama leen ngeen jàngi, bu ngeen waree dem da wasifa da ngeen wasifa, dama ngeen jàngi. Kon kooku ni ku baax la. Yal na Yàlla fay ko ay jëfam, yal na Yàlla taxaw njabootam. Baye Issa, jërëjëf, ndax nit ki fondement nañ ko mu ñëw yàq fondement ba. Kon jërëjëf, bu li amee dañ lay wax jërëjëf, bu li amee tamit dañuy wax sëñ Maxtaar mii tamit jërëjëf, bu ñu amee tamit dañuy wax sëñ Ibrahima mii tamit jërëjëf, bu li amee tamit dañuy wax sëñ Madika mi nga xam ne ñoo ànd, ñoo nekkoon école arabe maar Alaaji Ibrahima Niass, mu nekk muy sama xarit bu baax, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi dëkk diine la. Dëkk bi mooy sago, damay toog di ko waxtaane ba bu set. Ne nit ñu baax lañ, ne nit ñu baax lañ, nit ñu am kóllëre lañ. Kon guddi na, ndax ñii fu ñu jógee dafa sori. Kon duñu am lu dul di jégalu ñëpp ci wax ji, di leen baalu, di ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ñu tawfeex. Baye Maxtaar, yal na ko Yàlla na def ko fa mu tëdd muy rawdun min riyaadil janna, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Xëy na moom dafa ràññeeku ci jëm Baye Ndiaga, waaye ne dafa am ñu mu bokkaloon Baye Ndiaga. Ku ne xam na sëñ Yaaba Jóob digganteem ak Baye Ndiaga, mën naa ne mooy taawu Baye Ndiaga. Amadou Maxtaar ak Oustaz Mayib Jóob, nee na moom la ñu jël rek jox liggéey bi, sarse ko ko muy dem ak a ñëw, nit ñi di ko gis. Waaye na ngeen xam ni ñooñu moom wax, ñoom lay doxal, ñoom lay waxal, ñoom lay jëfal. Na ngeen seere nag ñoom dañuy def ba pare effacé wu. Waaye nee na lu leen war ci mbirum Baye Ndiaga, moom kay day xool nan lay def ba dab leen ci jëf ak dab leen ci dox ak wax lu baax ci kër Baye Ndiaga. Waaye na ngeen xam ni ñooñu mu wax des ñu ginnaaw. Mu wax tam ni Baye Ndiaga noonu mu leen yare woon, nee na tam noonu la yare woon ay jigéen. Nee na na ngeen xam ni mboolem jigéen ñi yaroo ci kër Baye Ndiaga, nee na su bis bi ñëwee fu ci waaye ne te nga am amoo ngant, nee na bu dee sax da ngay sëy di nga ñaan sa borom kër ndigal ngir bëgg a ñëw feeñ ci bisu Baye Ndiaga. Ñoom soxna Xale ga ne ñoom soxna Ami Diop ak soxna Astou Balla, su ma waxee loolu dañuy yóbbaale ñëpp. Ba mu ngi ñaanal sax ba Issa ku baax nga, mu ngi ñaan bay wax sax nañ ñaanal si màgget, Maguette Seck, ndax nee na lii su musaana am day ñëw yendoo waaxu, bu ñu nee suba lay ñëw, doot demaat sax seen kër te tekkiwuñ baas yi. Nee na ngeen xam ne jigéen ñi mu seqal Baye Ndiaga, ku ci ne sa taxawaay ak la la war, nee na ngeen xam ni taxaw nañ fañ war a taxaw. Soxna yëg ñëpp noonu la ko tënkee rek, ndax jotaay bi ak xaw leen a ñeewante. Su ko defee ñu ma jige Baye Ndikaan, defe naa mat na. Waaw, ma jige Baye Ndikaan.
Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, commencé woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla defal ñu tawfiix, ñu yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, ndax sant mu dafa nekk loo xam ne lu màgg la. Waaw, lii yëpp sant la. Waaw, ndax macha Allah, Mame Ndiaga, wax dëgg Yàlla, lépp lu waay wax ci moom ci mbaax rek la ngay bàyyi, moom moo ëpp. Waaw, te mbaax moom du jeex. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jotale ko ci yool bi, Yàlla dugal ko àjjana yi gën a kawe bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lii lépp sant la, ndax yonent bi moo doon wax ni nañuy sant, atahaddus bi ni'matillahi as-sukur. Waaw, loolu lépp sant la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla cant yooyu, yal na ko Yàlla jotale ci suñu maam. Bu ko defee kàddu yi daanaka jëru ko woon sax, ndax mbir yi yëpp matoon na, waaye ndigal moom dafa fekk ni buñ la ko joxee rek nga jéem rek nam nami ci loo man. Xam naa ni li ci ëpp ci kàddu yi dafay delluwaat ci association boobu nga xam ni mooy njabootu Sëñ Ibrahima Seck. Macha Allah, Taba Isa mii nga xam ni nekk ci kilifa goo xam ni macha Allah yor ci cër bu mat sëkk. Sëñ Madika mii di suñu mag, nekk rais bi, jiite ko. Ndigal li ci moom lañ ko jëlee, mu ne nañ jàllale ay kàddu. Bu ko defee ñoo ngi joxe suñu cant ak suñu nuyoo ak suñu ngërëm ci turu association boobu bépp, di sant Baye Issa bu baax ci ay taxawaayam, ci ay xalaatam, ci liggéey boobu nga xam ni moom mooy njaboot sëñ Ibrahima Seck sos ko, nga xam ni boobu ba léegi ñoo ngi am ay taxawaay yu am solo. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko njukkal, di ko sargal, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla samp ko ba kenn du ko mën a sempi, waaye yal na Yàlla fekk ay fanam, wéral ay cëram, Yàlla taxaw ko ba mu gën a mën a liggéey ci diine ji bu baax a baax. Kon bu ko defee xam naa ni kàddu yi moom du bëri, li ci des dañ koy def ñaan rek. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla mboolem koo xam ni teew nga fi ci jotaay bii, aajo boo fi indi yal na ko Yàlla saafara, ndax Yàlla mën na ko, ndax góor gi ñu ko doon defal ku amoon nga ngërëmu suñu borom la, te yaakaar naa ni boo xasee ba am ngërëm, képp ku dugg ci mbiram rek ngërëm loolu day daal di law dal sa kaw. Kon ngërëm loolu yaa ni ko Yàlla boole defal ñun ñëpp bi barkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee jigéen ñeeg ñëpp ñoo ngi leen nuyu, di nuyuwaat suñu yaay aana bu baax a baax, di ko ñaanal moom it Yàlla gën ko wéral cëram, Yàlla fekk fenam bu baax a baax, barkeel njaboot gi ba mu fekk ci lu baree bari ci barkeel sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu def ñaan rek kon incha Allah.
Saar nee na Ngañ Saar bis bi lu mu ci daan def daa yokk waaye wàññikuwul. Nee na mu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan lépp loo xam ni jële nañ ko ci bis bi ci barke, Yàlla nañ ko bokk. Alaaji Ngañ Saar, Ngañ nag fii bu fi bopp bu defee boppam la defal, wax dëgg Yàlla cant daa mënta ñàkk rek. Bi ñu des mooy presse bii, Mar Diop mii ku ne xam na ni ab taalibe la, waaye Ndakaaru la dëkk. Bis bii moo ko yëkkati soo ba léegi luñ fi wax mbaa ñu jàng ko fi jël na ko. Maar mii ku mat a ñaanal la, mu ngi liggéey liggéey bu rëy ci kër Seexu Canaba. Wallaay coono yu mett lay daj ci lii. Fu taalibe Seexu Canaba ne boo yëngalee ak noo yëngalee, maar du gis paasam, maar du gis déplacement, dina ñëw def ko na mu ko bëggee. Yàlla na Yàlla fay la. Di nuyu Canaba TV, sama xarit nag yor ko, sama soppe. Waaw, cant gi na nga ko yóbba ca Alpha Sarr ak réseau baak ñëpp rek, wax ni sant nañ leen. Alpha Dia, Baye Issa nee na nga ko santal xale yi bu baax, di wax ni mu ngi yeesal kóllëreem ak yéen, ni nee lépp lu ngeen nekk daal na ngeen jàpp ni moom membre la waa ci daayira bi. Nee na mbay ñang borom rajo yi, nee na mu ngi koy sant soo ba léegi mu ngi takk rajo yi. Waaye nag Pape Mbay moom, à partir d'aujourd'hui fu ñu demati mu takk rajo, rajo yi neexul nañ wax ak moom, ndax subaak léegi rajo yi amul benn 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 problème. Waaw, xaw ma nag Baye Ndiaga da ko war beral Baye Ndiaga, xaw ma, mais loolu moom Pape Subaak léegi rajo yi amul benn benn muskila. Koñ bi kenn déggul. Bàyyi saa ne chaque année noonu la koy defee. Kon mbay, Yàlla na Yàlla barkeel matériel bi. Waaye yow moom, ku la xam-xam ni vraiment sagu Thiénaba rek nga bëgg. Léeg-léeg am lu xew kër sëñ ba, yaa may woo ni ma est-ce que jar na rajo? Bu jëree rajo rek wax ma. Ba santaane cooti bi passé bi nga may woo boobu teel na lool. Man laa bu fekkee dana ko jar tam teel na. Loolu yëpp ak taalibe la. Waaw, sëñ Mbay Sekk yaaram, sëñ Mbay Sekk yaaram, ku baax, ku bëgg Yàlla. Sëñ Babacar, yow da ngaa yàgg ak Baye Njaga lool ca Kawlax. Waaw, yàgg ngeen lool, ñëpp ko xam. Waaye kër gii noonu nga ko jàppe, doo fi jóg. Yaa aana mi doo fi jóg. Baye saa mi du ngeen umpante. Baye saa nee na mu ngi lay ràññee bu baax. Nee na di feddali kóllëre gi nga am ak kër gi. Di ñaan Yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral sa ay cër. Soxnay magam yi nag ñëpp, man maa ko mbëppastal, waaye Baye saa ñëpp la tudd. Waaye tant temps bi rek ci laa ñeewantu nit ñi. Kon li fi des mooy ñun ñëpp Yàlla nañ fekk déwén. Alaaji Pap, jërë ngeen jëf. Bis bi seen bisa, buñ ko fekkee teg jàmm, gën leen ko bàyyi xel. Teel a ñëw jël ci seeni matuwaay. Ndax Baye Ndiaga li al Ibrahima mi wax ni ku ne mën ngaa taxaw ni defal na ma nangam. Te la nga ko defal boo ko waxee rek ku leen jàkk xam ne li nga wax dëgg la. Kon ñaan gi moo ci des, nañ ñaan ñëpp fekk déwén. Yaa aana nag, Yàlla na Yàlla gën ñu rus ci moom. Yàlla na Yàlla gën a rus ci yaa aana. Mu yàgg ànd ak ñun bis bi ci barke Yonent bi, ànd ak wér ak fekk ak tal ci barke.
Ñu def ñaan, kenn ku nekk ci ñun na def fatiha, def salaatul fatiha, def falaxi, def salaatul fatiha, def naasi, def salaatul fatiha. Ñu tëje ko jotaay bi. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد النبي الكامل الفاتح الخاتم الصادق الأمين الجامع لأسرار ما أحصاه الله من العلوم في أحرف المبين بعين اليقين وأقلام الترتيب والتبيين ومد من حضرة ربه بجميع أسرار الهدى والتمكين وبشرفه وكرمه شهدت جميع النبيين والمرسلين والملائكة والشهداء والصالحين وناصر الحق بالحق الرؤوف الرحيم الهادي إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قطب دائرة الوجود وجلاله وجماله ومفاتيح أسرار العيوب وخزنة عين الكمال وهو نور الساطع وسر المكنون وصلاة الكامل وسلام التام على أخي جبريل المتوفى بالنور وجميع آله وأصحابه وبعدد بسط الباسط وبسط انبساط المكونات وكون التكوين وبعدد السر الذي أودعته يا الله في أعرف ألف لام ميم صاد ألف لام ميم را كاف يا عين صاد طا سين خا ميم قاف نون صلاة كاملة وسلام تاما لا نهاية لها في علمك العظيم كما لا نهاية لكمالك وملكك وعلمك يا سميع يا سريع بإجابة يا مجيب يا عليم. سلام قول من رب رحيم. سور ومحب سخفات السخات أحول حاف نون أدم أمين آه أمين. أسألك اللهم باسمك الأعظم أن تصلي عليه وعلى آله في كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة عين وبعدد مقدار عظمة ذاتك يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم وبعدد أسرار كلامك القديم وحق قدره جميع أنبيائك ورسلك مقدار يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه